صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Kon docteur, juróom-benneelu laaj bi mooy complication de la maladie yi nga xam ne moo war a mën a yegg nag ba ci sulli lu ñuy tuddee AVC wala insuffisance rénale. Loolu lañ ci mën a indil.
Waaw, day mel nag loolu fa la coow li nekk. Boo dégg, boo gisee wax ji bëri, ñuy yeete di yee mbooloo mi ngir rek bañ ñu yegg ci li ñu tuddee complication, mooy jeexital yi nga xam ni tension buy yéeg ci yaram tëw a wàcc mën na koo def. Ndax tension moom buy yéeg tëw a wàcc, moo xam nga yëg ko, nga ñàkk koo yëg. Te loolu aussi bëggoon naa ci ñëw, mooy ñu bëri li ñuy laaj mooy nan laay def ba xam ne am naa tension, ndax man kat yëguma dara. Léeg-léeg ñi ñëw hôpital ngir leneen, nga xool tension mu yéeg, nga ne ko kat tension bi dafa yéeg, mu ne waaye man loolu indi ma fii, lii moom may métti. Nga ne ko waaye li lay métti loolu lu mën a xaar la, waaye lii mënta xaar. Te loolu dafa bokk ci li tax tension yéeme. Moom leen tuddee le tueur silencieux, mooy koo xam ne mën na laa faat te doo ko yëg. Ndax tension mën nga koo am te doo yëg dara. Léeg-léeg gars yi ne sama bopp buy métti, ngay miir wala bët di lëndëm wala sa nopp di riir. Loolu ay signe la naam, mënees naa feeñ ci gannaaw ba nga amee tension, waaye mënees ngaa am signe yooyu sans nga am tension. Tension li mu yéeg rek, xamal ne tension bi yéeg na. Te bu yéegee day def ay jeexital. Jeexital yi nag, bi ci njëkk mooy xol bi nga xam ni mooy génne deret ji mu jaar ci sidit bi jàll. Ab lu mel ni raakool la rek, sidit bi ab raakool la, xol bi mën naa nekk robinet bi. Boo gisee ndox mi di jàll sans problème, xamal ne yëf yi amul problème. Waaye bu sidit bi boo xawee tànc tuuti raakool bi rek, da ngay gis robinet ba ca kaw ndox mi di tëb. Day mel ni tension noonu la mel ak xol. Bu tension bi di yéeg, xamal ne xol baa ngi sonn, ndax moom mooy tànc deret ji mu génn. Bu yéegee mooy moom mu ngi ut doole ju bari ju mu koy tànc. Loolu nag day dem ba yóbbee ko xol bi day tàmbalee sonn. Loolu leen tuddee insuffisance cardiaque. Bu sonnee da koy yóbbee mu dem ba néew doole. Bu néewee doole, daanaka dootoo mën dara, da ngay sonn foo toll, yaram bi di sadd, ngay appaat. Wala sidit yi nga xam ne mooy jox deret xol bi mën naa fatt. Loolu leen tuddee infarctus du myocarde, xam ni moom mooy crise cardiaque. Da ngay jékki-jékki rek dënn bi métti méttit boo xam ni boo gaawul dem hôpital, sa bakkan xaj na ci. Wala tamit mu joxe lu ñu tuddee AOMI, artériopathie oblitérante des membres inférieurs. Ndax sidit yi, comme sidit yi lay jaar, sidit yooyu nga xam ni mbalit mi fa lay nekk, mën naa dem ba fatt. Bu fàttee, deret bi dootul jàll. Te loolu li ci ëpp mooy ci tànk yi lay am. Te bu tànk yi, sidit yooyu moom bu fàttee, benn faj moo fa am, mooy dagg tànk bi. Da ngay xool fa nga xam ni fa la fàttee, nga dagg ko. Boo ko daggee, leneen li ci des nga mën koo préserver. Donc loolu mooy complication. Ak beneen complication bi des lu jëm ci wàllu xol bi mooy li ñu tuddee ay trouble du rythme, nga xam ne xol bi dafa am nu mu war a rëkkee, daa am nu mu war a dawee. Daw boobu nag mën naa dem ba jural ko mu mel ni lu ab lu dof di daw noo xam ni day gaaw ba noppi di jaxasoo. Te loolu bu amee, deret ji ci biir xol bi day tàmbalee way def ay donj. Léegi donj yooyu nag, li ci ëpp ñoo lay yóbbee nga am yeneen complication. Ndax tension ñetti cër la gën a sonal: mooy xol bi ma tudd, bi ci topp mooy yuur gi, beneen bi ci topp mooy roño yi. Xol bi, complication yi mooy yi ma la wax léegi. Yuur gi, complication yi moom yi ci ëpp te ñëpp xam ko mooy AVC. Te dëkk bi naan ABC. AVC moom ku ne xam na ko. Da ngay xëy di dox, di wax, di def lu la neex, xëy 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 sa benn cër bañ. Moo xam dootoo mën a wax, sa loxo bi dootoo ko mën a yëkkati, sa benn côté bi daanaka féete boor. Te loolu mooy yuur gi am na lu fa xew, ndax yuur gi moom mooy commandé yaram bi. Cër bu nekk, moo xam da ngay wax, moo xam da ngaa bëgg a yëkkati loxo bi, moo xam da ngaa bëgg a dox, yuur bi moom moo koy doxal. Bu yuur gi amee jafe-jafe nag, da ngay gis cër ba mu doon doxal daanaka dootul dox. Li may faral di wax léeg-léeg malade yi ne yuur gi dafa mel ni ab télécommande. Boo toogee sa salle tiim sa télé, seen boo bëgg jàpp da ngay bës ab bouton, ndax bouton boobu mooy commandé scène bi. Su bouton boobu puqate ko ci commande bi, scène boobu dootoo ko mën a jàpp. Yuur gi nag noonu la ko Yàlla bindee. Wet gu nekk daa am fu muy doxal ci yaram bi.
Bu wet ga doxatul nag, yaram boobu daanaka dootul dox. AVC di ñaar yoo xam ni daanaka ñoo bokk ni ñuy feeñee, waaye bokkul. Bii hémorragique la, mooy day dem ba sidit bi day, tension bi day yéeg ba sidit bi day toj. Bu tojee, deret bi tàmbali tuuru ci yuur bi. Loolu nag, ngir faj ko, il faut nga ubbi yuur bi, génne deret jooju, jéem a fattaat sidit boobu. Te loolu day lu jafe loo xam ni am donte am na Sénégal, waaye ñi koy mën a def ci bis bu nekk mooy xaw a yéeme, daanaka du bari. Beneen bi mooy wa illaa au lieu sidit bi toj, sidit bi day fatt. Bu fattee, daanaka deret bi dootul jàll. Bu deret bi jàllul, cër boobee bu jotul deret rek, daanaka dootul mën a liggéey. Mooy AVC ischémique ak AVC hémorragique. Mën naa tamit bañ a joxe AVC, waaye yóbbu ci lu ñu tuddee démence, ndax bëri yaan nañu naax naax bu teel, nga jàpp ne sama papa daa naax, papa daa naax, fekk ne ab tension bu nekk ci moom la, mu bañ koo faj, moo koy yóbbee naax ba yóbbee léeg-léeg mu tàggoo ak sagoom. Beneen cër bi muy jàpp nag mooy roño yi, nga xam ni moom moo gën a ti garaaw, ndax bu tension bi yéeg, doole ji nga xam ni moom lay deret bi di sànnee, bu duggee ci roño bi, roño bi du ko àttan, roño bi day mel ni lu xaw a tàncu. Bu tàncoo nag, day fatt sidit yi. Bu fattee sidit yi, day wàññi doole ji deret bi ñëwee. Bu wàññee doole ji, daanaka deret ji dugg ci roño bi daanaka du doy. Bu doyul nag, nga gis am pàcc yoo xam ne ci roño bi day tàmbalee dee. Bu deeyee, mooy dem ba li ñu doon soxlaa roño bi, nga xam ne mooy segg deret bi, dootu ko mën. Looloo tax ngay dem ba dialyse. Dialyse dañ lay monter machine boo xam ni au lieu nga comme roño bi moom mënatul segg deret bi, ab machine moo koy segg. Te boo xësee tàmbalee dialyse, daanaka bis ay bés bu nekk, gën ngaa néew di nga ko def ñetti yoon, te loolu sa giirug dund. Donc ci gàttal, loolu mooy li nga xam ne mooy complication. Te ñett yooyu yee ma lim yépp nag, mën na laa yóbbu ci nga ñàkk sa bakkan ci lu teel loo xam ni waroon ngaa mën a gën a dund. Loolu daal mooy complication yi. Ngir mucc ci nag, mooy fexe ba tension bi di normal. Tant que tension baa ngi normal, nit ki mën naa dund correctement. Waaye bu tension bi yéeg, day jàpp xol bi, jàpp yuur bi, jàpp roño yi. Loolu daal mooy complication yi.
Docteur, leer na. Xam naa sax tuddaale nga huitième question bi, waaye nag septième bi, autant pour moi, mooy prévention de l'hypertension, mooy nan la ñuy fegee, nan la ñuy aare tawat ji daal. Nga dikkal ñu ci, incha Allah.
Waaw, tawat moom, li ci yéeme mooy ñàkk xam li koy indi. Li sëriñ bi waxoon naan Yàlla tawat su mu wàccee, wàcce na faj ba ci wet ba, xanaa nit di dox ba yegg fa rek. Waaye tawat moom, boo xamee li koy indi, mën nga ko saafara. Tension, dañuy faral di wax naan du wér. Du wér mooy li fekk li ko fi indi mu ngi fi, tension bi di fi jóge. Donc ngir tawat ci mën koo faj, dafa am yoo xam ni mooy yii ñu lim, nga xam ni mooy facteur de risque yi, moom ngay fexe ba jéem a xeex ak moom. Boo doon tux, bàyyi am tux. Boo doolul yëngul sa yaram, di yëngal sa yaram. Lekk gi, ñu wàññi diwlin bi, wàññi suukar gi, wàññi xorom si. Boo amee jabet, fexe ba suukar bi normal. Waaye loolu tamit rek du doy. Loolu mooy li ñu tuddee mesure hygiéno-diététique. Am na foo xam ne ba fa yeggee, mënta ñàkk ay garab yoo xam ne ñoo lay dimbale, ndax ku ne xam na ne amul, ndax comme am na facteur yoo xam ne kenn mënu koo soppi. Moo xam nga nekk góor wala nga nekk jigéen, amul garab bu mën a soppi loo doon. At yi, amul garab bu mën a wàññi ay at. Bu dee da ngaa judd ci aw xeet, amul garab bu ko mën a tax loolu dëñ. Ba tax na gannaaw ba nga respecté mesures hygiéno-diététiques yi, am na ay garab yoo xam ne am na ngir tension bi mën a normal. Tension bu normal mooy du passé li ñu tuddee 14/9. Te garab la yoo xam ni yu am la, ñu ngi koy jaay ci dëkk bi, di ko jaay ci pharmacie yi nga xam ni mooy pharmacie yu mag yi. Li ci ëpp benn doom lay doon, saa yoo xëyee naan ko, xam ni mooy tax tension bi normal ci bis bi yëpp. Faj bi daal, li ci jiitu mooy li nga xam ni mooy tax tension bi am, li nga xam ne bu dajee tension am, ngay fexe loolu yëpp nga moytu ko. Gannaaw boobu nag, boo ko defee, bu dee sa tension day continuer di yéeg, am na ay doom yu ñu lay bindal yoo xam ne yoo koy naan, te doomu tension doo ko bàyyi. Te loolu li ci ëpp nag mooy coow li. Ñi day ñëw ne la: "Amoon naa tension, waxoon nen ma ko, ana sa garab?" "Ah, garab gi jëluma ko." "Lu tax jëloo ko?" "Dan ne ma garab gi boo ko jëlee dootoo ko bàyyi."
Te garab day yegg foo xam ni daanaka da nga koy def ni ndékki wala añ. Ban juddoo ba léegi ñu ngi ndékki te mosoo dégg ne ah yaay, man ba ma xëyee ba man ba ma juddoo ba léegi maa ngi ndékki, ndékki bi moom kañ laa koy bàyyi? Ndax lu tax? Daa am garab, daa am lu la ndékki bi di jëriñ. Garab dana yegg foo xam ni day raw ndékki, añ ak reer ci doomu aadama. Donc garab bi da nga koy jël boole ko sa bopp, xam ne li la ndékki bi di jëriñ wala añ bi, loolee la la garab bi di jëriñ. Nga xam ne saa yoo xëyee da nga koo war di naan. Ba tax na ba keroog docteur naan la garab bi kat mën nga koo taxawal. Ndax ñu ci ëpp léeg-léeg di nga dem ba loolu ay wax la rek naan garabu tension boo ko tàmbalee doo ko bàyyi. Mais bëri yaan na ñoo xam ne seen tension li ko doon indi mooy dañ doon tux, seen yaram bi xaw a sakkan, seen graisse bari. Da nga ko jox garab, tere ko yooyu, mu topp ko, mais dina yegg foo xam ne dana dootu soxla garab bi. Yooyu bu ko bàyyee dina dem ba tension bi dana normal. Bëri yaan na ñoo xam ne ñëw nañ fi ak seen i garabu tension, mais topp nañ leen ban far bàyyi seen garabu tension. Lu tax? Ndax teg nañ leen ci yoon woo xam ni soppi nañ nañ doon dundee ba tension bi normal na. Am na nag ñoo xam ne seen tension day soxla garab fu mu toll. Loolu daal mooy ci wàllum paj bi, mooy fexe dundin bi ñu soppi ko ba noppi, garab bu la ko docteur bindalee nga koy respecté saa su ne, nga koy jël bañ koo bàyyi. Loolu daal mooy faj bi.
Ok docteur, xam naa sant nañ bu baax, waxtaan wi am na solo, waaye dafa mel ne sax suñu juróom-ñetteelu laaj far nga ko tuddaale, waaye kon ñu reformuler waat laaj bi, wax ne kon garab yooyu lan moo koy gunge, ndax juróom-ñetteelu laaj bi mi ngi nekkoon ci comment traiter l'hypertension, nan lañ koy saafara, ci yan garab lañ koy jël ak yu demee noonu. Tudd nga ko ci biir développement bi, waaye kon garab yi bu boobaa boo yeggee ci war koo jël, lan moo ko mën a gunge, ndax jëlinu garab it dafa am lu koy gunge luy tax jël gi am njariñ.
Waaw, xam nga faj bu nekk dafa am loo ci jublu, ndax nit ki la jox garab rek ne la demal. Tension buñ koy doog a xool ba doog koo gis, boo tàmbalee garab gën ngaa bëri weer bi si topp war ngaa ñëwaat xool docteur bi, mu xool ndax sa tension bi normal na wala déet. Bu normalul mën na noo yokk dayob garab bi. Buñ ko yokkee toog 3 weer ñu xoolaat ko ba keroog sa tension di normal. Donc jël garabu tension, li koy gunge mooy di saytu tension bi, di ko saytu ba ñu xam ne tension bi normal na. Bu ñu ko saytoo ba tension bi normal nag, nga xam ne yow lii mooy sa dose bi nga xam ni moom moo la jig. Ndax garab yi fi ñu koy jëlee du lu nu inventé, mais suñu borom moo sàkk àdduna, am lu mu fi wàccaale, xam-xam di dem ba ñu gis ne garab bii kat boo ko jëlee soppi ko. Looloo tax ñu dee ko garab, ndax lépp ay meññeef la yoo xam ne suñu borom moo ko wàccee. Xam-xamay yegg ba ñu xam ne lii kat boo ko jëlee, boo ko soppee def ko ci concentration bi, mën naa faj tension bi. Te ñuy wax ne garab bu nekk dafa am lu ñu tuddee dose thérapeutique ak dose toxique, ndax garab bi lay faj mën na laa lor, ndax ñiy xaru ay doom la ñuy naan pour xaru. Doom yooyu kat te njëlbéen du pour xaru, waaye day am fan boo ko jëlee benn dayo bi daanaka mën na laa lor. Paracétamol bi nga xam ne moom la ñëpp xam ni mooy garab bi nga xam ni moo gën a néew lu muy lor, boo ci jëlee lu ëpp 15 grammes daanaka mënees na laa faat. Donc garab bi da nga koy jël ci kaw docteur bi moo la ko bindal. Bu la ko bindalee faw ngay dem ci moom ba keroog muy xam ban dose, ndax garab yi bokkul ay dose, ba am dose bi nga xam ni moom nga war a jël. Gannaaw ba nga amee dose bi nag, dose boobu ngay naan ba keroog mu naan la wàññi ko, yokkal wala nga bàyyi ko. Waaye li muy àndal tamit mooy li ñu tuddee mesure hygiéno-diététique. Loolu moom ñëpp la, te loolu ñi am tension la ak ñi amul tension. Léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan la man kat mënatuma. Fekk ne yow liñ la wax ne nga lekk ko moom la kër gi yëpp war a lekk. Lekk gi ñuy wax nii du rek ñi am tension loolu, waaye ci képp kuy dund li nga war a def mooy wàññi suukar, wàññi xorom, wàññi lekk yu niin. Loolu nga am tension nga ñàkk am tension dalaa war. Yëngal sa yaram, nga am tension nga ñàkk am tension dalaa war. Bañ a tux, nga am tension nga ñàkk am tension dalaa war. Loolu moom ngir ñëpp la, te loolu ñu ciy ñaaxaat soxna yi nga xam ni ñoom ñooy dugg ci waañ bi, ñu fexe ba lekk gi, ndax lekk yëpp ay tàmm la. Lekk goo gis ay tàmm la. Dangay gis ki naan bëgguma suukar, ki naan man bëgguma lu saf kaane, waaye nag ci tout tànk yi la ñuy tàmbalee ci kër gi. Bu fekkee dañuy tàmm li ñuy lekk di saf xorom, da ngay dem ba bu saful xorom da nga naan yow daanaka lekkoo. Donc lépp ci tàmm bi la.
Te lekk moom, nit ki lu mu tàmm rek loolu lay wéyalee. Waaye lu mënta lu nit mënul amul. Moom nit ki moom lu mu bëgg mën na koo am. Moom daal nañu defaraat ni lekkee, jéem a yaraat jëmm yi, jéem a tàggataat suñu bopp. Ndax bakkan moom lépp lu mu bëgg rek xamal ne ab safaan la, te loolu sëñ bi ko wax. Sëriñ Saliou daan na ko wax, àjjana dañ ko wërale ak li bakkan di bañ, safaan ba ñu wërale ko ak li bakkan di bëgg. Foofu kon nit ki di xeex ak li nga xam ne moom la bëgg, li nga xam ne moom nga jàpp ne moom mooy li neex, li nga xam ne moom nga jàpp ne moo saf suukar, moo saf xorom, li nga xam ne moo niin, foog nga ci yar sa bopp ngir lan mën a dund. Ndax tamit dañoo war a dund, Yàlla dañu fee wàcce ngir ñu war a dund, jox ñu ak dund, donte moo yor bakkan, waaye ak dund moom dañ koy sàmm. Moom ku nu musal moom da ngay moytu. Foofu ñu sàmm dund gi ba keroog nag Yàlla ñëw ak ci dogalam. Waaye daal foofu ñu dund, te dund gi daa war a tegu ci yoon, am wér gu yaram ngir ni ñu bëgg a jaamoo suñu borom ñu mën koo jaamoo. Donc wax jeeg coow li yëpp ngir nit ki mën a dund dund gi mucc ayib, ngir ba li mu bëgg ci diggam ak boromam mu mën koo matale. Ndax boo AVC wala ngay nekk jalis, daanaka dina am lu mu sooxee ci say yëngu-yëngu. Kon daal ci gàttal mooy faj bi ak li muy àndal, waaw.
Docteur de, xam naa waxtaan wi moom background bi mu am ak grandeur bi moo tax sax léeg-léeg tontu yi di sësaloo ba nga xam ne lu ñu waajaloon sax day fekk nga du tuddaale ko ci biir. Waaye kon juróom-ñeenteelu laaj bi nga xam ne moom la ñu war a yëkkatee jotaay bi nag mooy message bi nga xam ne ni moom nga war a tenir mu jëm ci population bi face à la maladie, ak yoo xam ne daal bu ko nit ki xamee wala bu ko moytoo wala nangam wala nangam, loolu loo ci indi.
Waaw, message bi de daanaka Touba day dëkk bu xaw a yéeme, ndax daa wuute ak yeneen dëkk yi ci réew mi, ndax ni ko boromam bindee la. Nga xam ni ba mu koy sos moom daanaka yii yëpp taxutoon, jaamu Yàlla ko taxoon jóg. Waaye nag ba mu wootee nit ñi xam ni moo yor njëriñ ak àdduna ak àllaaxira, danoo daw wut si ko. Buñ ko wutsee nag foofu ñu dund ak moom, te dund mook ay tawat ñoo ànd. Moo tax hôpital yi ngay gis ci dëkk bi, moo tax docteur yi fii ñëw, moo tax dem geeg dikk gi, loolu yëpp mook àdduna ànd. Waaye day dëkk boo xam ne tamit dañ fee war a dund ni ko boromam bëggee, ndax wàllu yëngal yaram bi maa ngi koy wax. Boo demee yeneen dëkk yi da ngay gis ni góor jigéen kum neex nga sol lu la neex nekk ci mbedd mi yëngal sa yaram. Waaye nag boo koy def ci dëkk bi foog nga sàmmonte ak dëkk bi. Loolu dafa bokk ci li ñu tuddee particularité dëkk bi. Lu yomb nag, waaye foofu ñu sóor ci borom dëkk bi, foofu ñu sóor ko ci, ndax la muy sàmmlu ba tax mu teg charte yi moom moo ko xam. Donte nag képp ku am ab jàng xam nga ni moom lim fi def te war koo sàmm moom kenn mënu ci dara. Moo tax di fi dund ak tension day lu xaw a jafe, ndax fi nga war a yëngale sa yaram doo ko mën a yëngale sa yaram. Ba noppi dëkkug cant la, dëkkug bernde la. Moom daanaka li gars yi naan 100 màggal ak 70 bokkut ak màggal gu mag gi di nga ko wàññi ci dëkk bi, te fu ñu dem it bernde, ndax ak cant moom bernde la. Loolu tamit muy daal yoo xam ne ñoo daje ci dëkk bi, du loo xam ne du yombal faj bi. Waaye nag nit ku nekk yaay yar sa bopp, donte nit ki mën na laa bernde, yaay xam fi nga ciy yem, tënku ci jàngaleem sëriñ Souhaïbou.
Kon rek nga wéyale foofu incha Allah.
Waaw, moom daal li ñu war a njëkk a def mooy fi mu toll moom képp ku yeewoo ci dëkk bi war ngaa mën a xam ndax am nga tension wala amoo tension. Loolu mooy bu naan xeex, loolu mooy xeex bi njëkk bi. Te ngir xam ndax am nga tension, wax dëgg Yàlla laajul moyens yu bëri wala ay analyses yu bëri. Loolu daal bu dee am na message boo xam ni mënees na koo jàllale, mooy képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci dëkk bi, ndax sëriñ bi def na ne dëkk bi màgg na. Am neen ñett hôpital yu mag yoo xam ni ñu ngi ci dëkk bi. Hôpital Fawzeyni mu ngi fi, hôpital Ndaamaatu mu ngi fi, hôpital Seexul Xadim bi nga xam ne amul fenn ci réew mi mu ngi ci dëkk bi. Am na aussi ay centre de santé yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Am na ay pharmacie yoo xam ne tamit ñu ngi ci dëkk bi, ak li nga xam ni mooy ay clinique ak ay cabinet privé. Nga xam ni nit ku nekk war naa mën a sol dàllam dem ci barab bu ko soob ne man kat damaa ñëw ngir xool ndax sama tension day yéeg wala yéegul. Buñ ko nattee mu baax, ñu la kat tension bi baax na. Bu baaxee nga jéem a góorgóorlu moytu lii ñu fi lim yépp ngir bañ a yegg ci tension. Bu dee yéeg na, ñoom te njëlbeen dañ lay yebal kër docteur.
Boo ñëwee, li ma waxoon léegi, du tension jël nga ko yéeg na rek waa ji daa am tension. Bu ñëwee kër docteur, am nañ jumtukaay yoo xam dinañ ko mën a saytu ba mën ko leer ne am na tension wala amul tension. Parce que nit ki léeg-léeg nga laaj ko am nga tension, mu ne ah, day yéeg tuuti rek. Déedéet, day yéeg wala yéegul. Bu yéegee ñu ne sa tension day yéeg, bu dee yéegul ñu ne la yéegul. Loolu buñ ko xamee ci dëkk bi dinañ yombal nga xam ni dina la mën a teg ci yoon. Teg ci yoon bi mooy fexe ba naka ngay yëngalee ci yaram sa yaram, ndax wax nañ la du daw rek, mën ngaa doxantu, te doxantu mën ngaa solo yëre yoo xam ni mën naa dëppoo ak sàrti dëkk bi, ba noppi nga dox ay jéego yu tànk yu baax yoo xam ni li ñu ci jublu mooy xol bi yëngatu, deret ji mën a daw. Loolu rek lañ ci jublu. Buñ ko defee daanaka baax na. Wàññi suukar si, wàññi xorom si, wàññi lekk wi nii nii. Bu ko defee daal daanaka loolu mënees naa mucc ci tension. Fi nga xam ne nag fa laay daanalee di laaj boo xam ni saa su ne day ñëw, mooy docteur dan maa aaye café, dan maa aaye café. Te li may wax rek di ko baamtuwaat, am murit kenn du ko aaye café, ndax ndigalu Sëriñ Tuubaa moom kenn du ko tere. Te li mu lim, maanaam njariñ li café làmboo, maanaam di ko tere ab murit, loolu moom ñàkk xam rek moo koy waral. Donc ab murit kenn du ko tere ab café, rawatina café Touba. Kenn du ko tere warga, rawatina nii ko sëriñ bi diglee. Te li ñu jàngat ci laaj boobu ma koy tontu mbir mu leer ci bopp ñëpp, boo amee tension kenn du la tere nga naan café, kenn du la tere nga naan ataaya, ndax naan café du indi tension bu yéeg, naan ataaya du tax tension bi di yéeg. Waaye li ñu seetlu dan ne li ma waxoon ci njëlbeen, tension boo koy jël foofu nit ki toog 30 minute gannaaw ba mu naanee café, foofu mu toog 30 minute gannaaw ba mu naanee ataaya, wala 30 minute gannaaw ba mu lekkee. Li ñu seetlu mooy café ak ataaya boo ko naanee ca saasa tension bi day yéeg. Bu yéegee nag boo toogee ab diir day wàccaat, waaye amul benn jeexital boo xam ni mën na koo indi wala ay gàllankoor yoo xam ni mën na koo indil ki nga xam ne dafa am tension. Donc ñi nga xam dañoo am tension nañuy naan seen café, ndax njëriñ li sëriñ bi dëxëñ ci café mu ne su ko amee ci feneen. Foofu daal laa tëjee waxtaan bi.
Xam naa balaa ngay kii sax, message bi nga ci bi ma bëggoon nga sërxalaale ko ci mooy da nga wax ne obligation la ci ku yeewoo Touba rek. Loolu sax dafa naan c'est dans le cadre général ci territoire national bi nga xam sa tension fan la toll. Ban message ngay jëmale nag ñi nga xam ne dañ naan man de du ma dem kër docteur di seetlu dara balaa ñu ma cee sullil beneen feebar boo xam ne man xawma ko woon? Am na ñoo xam ne ragal a ñëw kër docteur moo leen jàpp ba far sax tawat yegg fenn fi. Loolu moom maa ko ci ñambas, docteur boolewu ko ci woon.
Waaw, xam nga nit ku ñuul ndeysaan ak ni nu Yàlla bindee daanaka danoo ragal. Waaye boo demee yenn réewu tugal yi, loolu day loo xam ni mooy lu normal, ndax docteur du luxus, docteur mënu laa luxus. Docteur boo demee hôpital lu mu feeñal ci yow rek daa fekk mu nekk ci yow, te li feeñ ci yow buñ ko teelee gis mënees na koo dabu. Ba ci cancer bi nga xam ne moom la ñëpp ragal, am na foo xam ne boo teelee ñëw mënees na koo opérer, génne ko cër ba la cancer ñu génne ko tegee ne la nga wéy dund sa dund. Waaye li ne ci yow moom alaa kulli àll mu ngi ci yow, moo xam da nga ko judduwaale, moo xam dalaa dab. Docteur nag da ngay ñëw rek mu gis ko wala mu ñàkk koo gis, waaye du dem gi ngay dem mooy tax loolu am, déedéet. Dem gi ngay dem mooy tax ñu mën a xam ne lii mu ngi ci yow. Kon da ngaa war a dem. Boo demee li nga xam ne moo ne ci yow buñ ko teelee gis am na saafara. Loolu Yàllaa ko wax, tawat su amul saafara amul. Loolu Serigne Saliou daan na ko fàttali. Ba ci sida sax bañ ñëwee di ko wax naan ko moom de amagul fajam, te leen tontu na leen tawat su amul saafara Yàlla wàccewu ko. Tawat su Yàlla wàcce, wàcce na saafara sa wet ka, waaye doomu aadamaay dox ba yegg ca. Te ku gis ni yëf yi demee, dem nañ ba fi mu ne nii ñi ko am daanaka ñoo gën a gudd fan sax ñi nga xam ne amuñ ko. Donc loolu ab xam-xam la. Li ëpp a def mooy ragal, te amul du ragal. Ñun Sëriñ Tuubaa yor sunu tey, yor sunu ëllëg, amul lu ñuy ragal. Waaye nag danoo war a dund dund gu mucc ayib, te danoo war a yittewoo kër docteur. Ba ci sëriñ bi day lum digle daan ko def, ndax Yàllaa digle boo tawatee nga faju ji. Yàllaa ko digaloon yonent ya, ndax Moussa ku ne xam na ni xisam ba ak bëtam ba ba mu tawatee ne du faju, ndax mooy kàllaamu laay moom la Yàlla dénk daanaka àdduna bi. Yàlla da ko joxar bi ne ko kat da ngaa jàpp ne lépp lu ma am ci yow laa ko def, sa tawat si li koy saafara Docteur sangam laa ko def. Donc Yàlla digle ab faju. Donc ku nekk war naa dem xool sa yaram, xool ndax am nga jabet, te du sax tension bi kese. Def analyse, xool ndax am nga jabet wala amoo ko, xool sa graisse fu mu toll, ndax graisse gi yéeg na wala wàcc na, xool ndax am nga tension wala amoo tension, xool ndax say bët ñu ngi gis bu baax, xool ndax sa nopp ñu ngi dégg bu baax. Mais xanaa oto boo ko amee, chaque weer nga dem visite, nga dem vider ko, def entretien. Kër gi xanaa bis bu nekk di nga ko bale. Mais yow nag ngay jël di lekk, di naan, di nooyi ngelaw, te liy dugg moom yow sa yoon new ci, fu mu jaar baax na. Loolu du ak dund. Am murit daa war a gudd fan, am murit daa war a wér, am murit daa war a am kàttan. Donc dem kër docteur ñu ne la nangama la dal, loolu moom kenn waru koo ragal. Bu la dara dalul, ñu xam ne dara dalul la, waaye lu ne ci yow buñ ko teelee xam, mënees na koo saafara. Loolu daal mooy woote bi.
Yan kàddu ngay tëjee, docteur?
Tëj bi moom xanaa di gërëmaat sëñ Balla, moom day sunu jëwriñ, ku ne xam na li mu def ci dëkk bi. Jaar-jaaram daanaka boo ko gisee muy dem da nga naan du kii la, te fépp fuy poste ci wàllum santé daanaka jaar na fa. Ba mu demee ba yegg ci war a dallu, daanaka daal gën a takkaat ndiggam, gën a laxasaayuwaat ne du ko bàyyee ndaw ñi. Man mi ba ma ñëwee ci dëkk bi, bokk na ci ñi ma njëkk accueillir, te saa su ne du jóg ci di ma conseiller ba démb démb ci mujj ci ay yëf yoo xam ne ñu ngi ciy wax, mu war maa teg ci yoon. Di koo xam ni ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax liggéey bi mu liggéey ci dëkk bi de mucc na ayib, te daanaka mel na ni wër na Sénégal ba mu daj, wër na ko, waaye teewul ba mu yeggee ci war a dallu daa ñëwaat Touba. Ba tax na ñu ngi koy ñaanal sëriñ bi yokk ak wéram, yokk ab kàttanam. Di ñaanal tamit sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, ndax moom day ab sag la, moo jommal waa kër docteur. Moom sëriñ Muntaxa bu ñu waxee rek te sëriñ Touba tax, ndax lii fi jaar barki dem moo njaay di mbas mi, day mel ni ñëpp tiitoon neen, waaye de ku ne xam na ni ndekete daa am baatin bokkut ak bëti neen. Waaw, ndax ni yëf yi meloon te Touba ni ñu ci amoon maîtrise ak ni mbooloo mi daan wéree, daanaka loolu loxo mag dugg na ci. Te ku ne xam na ni moom nañ ko bàyyeeg sëriñ bi, te ñëpp fas yéene ñaanal ko, ñaanal ko mu yàgg fi, mu ànd ak wér, ba li mu bëgg ci dëkk bi, li mu bëgg ci Sénégal yëpp mu am ko. Loolu daal laay tëjee di sant.
Personnel bi ngay liggéeyal, yan kàddu nga leen di jëmale, particulièrement hôpital Ndamatou fi nga nekk nii?
Waaw, wax nga dëgg, loolu maa ngi ko bëggoon fay, ndax ku ne xam ne Ndaamaatu ku ko dégg dégg ko ci docteur Souran, nga xam ne moo fi nekkoon bi may ñëw, moom laa fi fekk mu teg mu daanaka moo ñu dalal, ubbil ñu ay buntam, lépp loo xam ne moom leen laajoon ci ay jumtukaay mu defal ñu ko, ànd ak ñun dañuy tette ba ci ay yokkute sëriñ bi mu dem ci hôpital bu mag bële di hôpital Cheikhul Khadim. Ku fi wuutu di docteur Binta Jabel Ba Mbàkke, moom it di jigéen ju mën góor, di ko xam ne moom tamit bu mu ñëwee wax dëgg Yàlla mu ngi ci tànk ya Souran nekkoon. Mënees naa wax sax bu nga ko tegee ci waxu Sëriñ Touba, ndax moom teyam june day mën suuxal démbam. Mënees na wax ne fu mu ko jëlee foofu na fa mu nekk jamono jii nii. Te loolu yëpp nag mbiru sëriñ bee Touba moom lu fi nekk day màgg. Loolu moom képp du kenn mën see gis boppam, ndax sëriñ bee ko bindee noonu, dëkk bee ni mel. Waaye ndem ci ñoom la ko jaarale, mënta ñàkk ñu jaarale foofu cant gi. Moom daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax ubbil nañ ñu, yombalal nañ ñu liggéey bi, te xam nañ tamit ci dëkk bi la ñu nekk, xam nañ li dëkk bi laaj, te ñii fi ne di waa kër sëñ bi ñëpp ay ndongo leen, te ñoom xam neen ko saa su ne loolu lañ ñuy wax. Te souvent dañu koy faral di fàttali, Sëriñ Saali woo ko waxoon, nee na faj ab ndongob tarbiya mënees naa maye lépp lu yoonu murit di maye, wala si ngay def leneen. Te ku fi nekk ci dëkk bi rek, li lay jàppee mooy ab ndongob tarbiya. Boo ubbee sunu bunt, boo ñëwee, li ñuy xool ci yow mooy taalibeeb Sëñ Tuubaa nga, ndax moo la indi ci dëkk bi. Loolu la ñuy sàmm, jéem a fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci wàllu wii mu ñu féetee di wàllu wér-gu-yaram. Moom daal di ñaanal personnel bi, di ñaan hôpitaux yi gën a bëri, spécialistes yi gën a bëri. Waaw, ndax Touba fi mu ne nii daanaka am na juróom-ñett, ndax hôpital bu bees bi ñeenti cardiologue yu seen xam-xam màcc ji doog a génn, nga xam ne lan naan wuuti feneen daanaka tàmbali naa am Ci dëkk bi, lu mel ni pacemaker, xam ni mooy pile yooyu nga xam ni dañ koy dugal ci biir xol bi, xam ni Dakar la amoon, daanaka fi mu ne Touba gii am na fi. Donc li ma jàpp rek mooy li sëñ bi wax, lépp lu waaye di wut ci lu baax moom daanaka dañuy Touba lañ koy mujj amee ji. Waaw, te ku gis li yëf yi demee, université beeg hôpital yu bees yeeg autoroute yeeg, nga xam ni daal mooy muccukaay bi, mooy rawukaay gi la ma waxoon. Kon daal ñu ngi sant bu baax ak gërëm ñëpp, jërëjëf.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.